Jërë ngeen jëf. Ku aaye wal sa moome la ñu wax. Bëccëgu tey gi ñu jagleel jigéeni réew mi, yéenekaay yi xëy nañu di leen ko walle ba mu mokk. Journal bu xëyewul jigéen ñi, xëy nga ci jigéen ñi. Soleil national ñëw ak ñun ci président national mi jël ay engagement ngir lu gën a dooleel nekki ni jigéeni réew mi. Ubbil yéenekaay bi. Démb la woon ci am ndaje mu waa ministère de la Femme gonte woon ci esplanade bu Grand Théâtre. Liggéey bi njiit réew mi Macky Sall santoon Fatou Diané, ministère de la Femme, Famille ak protection des enfants, moom ak ñi mu àndal ñu liggéey ci xooli pexeem ngir mën ko waxit ana fan la ñu mën a jaar ba jigéeni réew mi mën a mënal seen bopp, mu di autonomisation de la femme ak entrepreneuriat féminin. Soleil national nañu la ñu tënkee ci assise moom la ñu doon jébbal njiit réew mi démb. Fa la ñu xamle ab plan d'action bu tënku ci 20 projet yuy soxla lu mat 200 milliards. Yéenekaay bi dañuy xibaar ne président de la République di Macky Sall xamle na fa ne ci ndajem conseil des ministres bi ñu war a amal tey ji dinañu fa jël ay mesures yu am solo ngir lu jëmale kanam nekkinu jigéen ñi. Ci xët mu njëkku La Témoin, xew-xew boobee moo fa nekk. Journal bi boole ko ki kàddu yu fa président Macky Sall yëkkati jëmee ko ci jigéeni réew mi, mu di xam naa bu baax a baax li ma warloo ak jigéeni réew mi. Jigéeni réew mi fa ñu joxonte woon daje démb, mu di ca Grand Théâtre bu Ndakaar. Source A nee nañu président Macky Sall jël na fay engagement ngir gunge jigéeni réew mi ba ñu mën a jot seenub cër ci wàllu entrepreneuriat. L'Observateur nañu mobilisation dof la ñu gis démb ca Grand Théâtre. Ay junniy junniy jigéen ñoo jóge woon fu nekk ci réew mi, ñëwoon wuy si docteur Fatou Diané Gueye. Seynabou Gueye mi gouverneur bu Fatick, L'Observateur nee nañu moo doon jàng démb ci kanamu président 10 ponk yi ñu jàpp ne kuy jàppale jigéeni réew mi ci entrepreneuriat ak ci autonomisation de la femme fa ngay jaar. Ñu jaare fa gën a xuus ci L'Observateur mi xëy ab gëstu bu yaatu bu mu def ci bëccëgu tey gi, tuddee ko spécial 8 mars. Daje na ca gëstu ba ak soxna Ayda Ndiong, waxtaan ak moom. Dem na seeti jigéen ñi liggéey ci train express régional bi, gise na ak soxna Zahra Iyane Thiam mi jiite ASEPEX. L'Observateur dem na seeti jigéen ñi dëkk ci dëkk bii di Boppu Coor ga ca Ndar, waxtaan ak ñoom ci seenub coono, mu di ñàkkum ndox, ñàkkum courant, ñàkk barab bu ñu mën a faju ak marché bu baax ca dëkk ba. Dëkk beneen mu di fii ci Ndakaaru, jigéen ñi fi yeewoo tey yeewoo ci mbedd mi ndax ñàkk fu ñu fanaan, lépp ngi ci L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, yéenekaay yeneen yu xëy jagle seen xët yu njëkk bëccëgu tey gi ñu jagle jigéen ñi mooy La Sénégal, Bës Bi Le Jour, Sud Quotidien, Le Quotidien, La Tribune, Li Quotidien ak journal Vox Populi. Soxna yi ñuy roy ci réew mi di leen bàkk ak kañ ndax seen woyu rafet wu ñu am ci réew mi, ci ñoom la journal La Tribune xëy. Vox Populi moom xëy tànn ñeenti jigéen di ay mère de famille yu bokkul lu ñuy liggéey. Bokk ci ñoom soxna si di madame Adama Seck, di kuy gérer ay toilettes publiques, madame Lo Awa Koné, directrice artistique, Ndéla Amar di jigéen juy mbindaanu ak Ndioro Ndiaye di professeur EPS. Ñoom ñeenti mère de famille yépp ñi ngi wax ci Vox Populi métier ma ñu nekk, la leen ca dugal ak la ñu cay daj. Le Quotidien dañuy wax ne lu jëm ci xeex àq ak yelleefu jigéen ñi ñoo nga ca, waaye des na ay jéego yu bare bare. Bu doonub yéegle, yéenekaay bi gis na ne la ca des dafa kawe lool. Ci kaw loolu nañu xus dugg ci politique bi. Boubacar Camara ak i kàddoom ñoo nekk ci xët mu njëkk journal L'Info. Moom Boubacar Camara mi ngi xam ne ci yéenekaay bi ne droit nit ñi ak liberté nit ñi ni ñu yàqoo ci nguuru Macky Sall musuta am ci Sénégal. Sénégal ak li ñu fi nemmeeku ci politique bi mi ngi ci enquête yéenekaay. Yëral xët mu njëkk journal bi. Politiciens yi ci réew mi, ñu bari ci ñoom li ñu xewal léegi mu di sullu ay mbóot. Ki ci mujj di Cheikh Hadjibou Soumaré. Yéenekaay bi nee nañu xewit woowee nga xam ne ci presse bi lañ ko daan gis, léegi politiciens yi ñoo nga ca, mu di lool ni mu leen mën a defarale noo leen la leen mën a yàqale. Ki ay mbiram xeeñul neex, Libération nee nañu moo di journaliste bi di Pape Ndiaye. Yéenekaay bi nee nañu ma nga ca kaso ba. Juge bu deuxième cabinet moo ko mandat dépôt démb. Juróom benni tuuma la ñu koy toppe. Ñu topp kaa bi fekkaat ko ci journal Le Mandat. Li yéenekaay bi bind mooy borom émission Balance balancé nañu ko mu jàll kaso. Le Mandat dolli ñu ci ne ay sars yu dus gann la ñu ko teg. Ñi ñu teg ay sars ba toftal ci daan, Les Échos nee nañu ñooy ñaari mbër yi di Reug Reug ak Sa Thiès. Reliquat ba ñu dese woon ca CNG ba, ku ci nekk ci ñoom am na lu la CNG bi dagg. Reug Reug, CNG bi dagg na ko 780 000, Sa Thiès ñu dagg ko 1 million 120 000. Bu dee fa la yam mu sedd, ndax sunu làmb xëy na dañu xibaar ne bu weesoo koppar yooyu CNG bi dagg ci seen reliquat, ñoom ñaari mbëri war nañu leen a auditionné tey ji ci suba ci CNG bi, te daan yu diis mi ngi leen di yot.
Di marque bu bees aussi ci dossier yi, mais ni ñu chargé Pape Ndiaye xaw na doy waar, parce que dañ ci yokk bare na trop. Dañ ci yokk provocation directe à un attroupement, boole nañ ci outrage à magistrat bi ci newoon, mais boole nañ ci lu ñuy wax intimidation ak représailles contre un membre de la justice, maanaam dañuy xoqatal di xuuxal ay ñi ci nekk ci justice, menacer leen ay mbir yu bon, ay yëfu vengeance, ay yëfu fay. Boole nañ ci discours la bi nga xam ne bi mu tenir day jeter discrédit sur un acte juridictionnel, mais boole ci mise en danger de la vie d'autrui, maanaam sortie bi mu def fekk na wax bi nga xam ni mën na pousser ay nit ñu gàllankoor nit, mbir yu doy waar daal. Loolu yëpp lañ ci boole. Finalement dugal ci article yu bare. Procureur bi demandé mandat de dépôt, loolu moo tax ñu placé Pape mandat de dépôt.
Léegi yéen avocat yi nga xam si yéen a koy layal, naka ngeen nar a taxawee ci maanaam lu bari li nga xam si ñu ngi ko koy toppee?
Ah, mais def suñu liggéey rek comme d'habitude niñ ko doon defee. Def tout d'abord pour ñu entendre ko, pour wone ni quand même, parce que d'après li ñu xam Sans dugg ci secret de l'instruction, moom ci boppam am na position bu mu jël, te loolu am na solo. Juum juum dafa am, waxuñu dafa juum, mais bu dee moom dafa yaakaar dafa juum te yaakaar na ni war na ak ay naataangoom, xaritam, ñu ut beneen chance pour ñu bañ leen placer sous mandat de dépôt, parce que wax dëgg Yàlla mënoon nañu éviter lii. Mais quand même am nañu yaakaar ni bu ci ñëpp jàppee, incha Allah di mën na bañ a yàgg ñu entendre ko pare bàyyi ko mu delloo ci liggéeyam ak njabootam.
Maître Khoureychi Ba, kenn ci avocat yu journaliste Pape Ndiaye bu Walfadjri. Leneen ci xibaar ak RFM, wàllu mine yi ak li nga xamante ni mooy ngëneel yi ci suufa Sénégal ak jëfandikoo gi, daanaka ci 100 yooyu jël 80 yi mu ngi daal di jugee ci yooyu mine ci wàllu ngëneel ak richesse. Li ci yéeme rek mooy danoo gisul ne feeñ na ci askan ya yooyee mine fare. Moo waral ñu ci mel ni waa Forum Civil, ONG 3D, USAID amal ci lël jagleel ko collectivité locale yi. Lañu ci jublu mooy fexe ba gis yoon yi gën ba loole ne ay ngëneel di richesse ci suufa Sénégal, askan wi di ko gis ak di ko dund. Buñ ca jógee nag ci yooyu ndaje ñu doon amal, dinañ daal di def ay recommandation, maanaam digle yoo xamante ni danañ ko siiwal bu keroogee ndaje mu yaa bi ñu ciy waajal di grand dialogue. Birahim Seck lañ ciy àndal ci leeral, moom mooy coordonnateur général bu Forum Civil. Ñu teewlu ko ak Abdou Diouf Diagne.
Ginnaaw bu ñu defee tour du Sénégal, formé observatoire yi nga xam ne ko mettre en place, muy observatoire territorial du secteur extractif, formé également plateforme yi nga xam ne mooy les plateformes FCM, femmes des collectivités minières. Ci fonds miniers yi, jàpp nañ ne kat am na fonds yoo xam ne état bi neen dugal na ci xaalis, mais boo demee ci terrain bi doo gis dara. Tey ñu formé leen ci fonds miniers yi, les quatre fonds miniers: fonds de péréquation, fonds d'appui au développement local, muy fonds de secteur minier ak fonds de réhabilitation. Bu ñu leen formé, après ñoom dañuy gis seen bopp, mën a juger seen bopp. Dañu waxtaan ak ñoom ci wàllu recette yi nga xam ne war na dugg ci gafaga état bi, jóge ci exploitation hydrocarbures, muy gaz ak pétrole. Déjà loi de finance bi annoncé na 53 milliards pour 2023. Naka nañ ko estimé? Am nañ suñu expert énergie ay dañu wax naka nañ ko estimé, la mooy seen base de calcul ak est-ce qu'on maîtrise ce qu'on appelle le cost oil, le coût pétrolier. Donc loolu dinañ ko def débat également suba. Li nga xam ne dañ koy ñàkk maanaam ci wàllu secteur extractif bi, dinañ expert boo xam ne dinañu wax la mooy exonération fiscale wala exonération douanière ci biir secteur extractif. Donc loolu yëpp nañu waxtaan, jël recommandation yi nag daal koy jébbal ci benn grand dialogue boo xam ne incha Allah ñu ngi koy préparé, ay des recommandations fortes jëmale ci gouvernement bi pour que enfin on espère bien que li ñuy exploité ci mine ak li ñu war a exploité ci gaz pétrole mu amal njëriñ askan wi, mais pas population yi di génn toujours di xeex, di laaj seen yelleef.
Birahim Seck bu Forum Civil. Ñu daal di wutal lii Daaru Muxti, occasion ngir ziar xalifa bu tedd bi sëñ Muntaxa Basiru, ay njabootug maam Thierno gi yëpp ak màggalug Daaru Muxti gi tey ji 8 fan ci weeru mars 2023. Incha Allah ndox mi moom du fa manqué, dina mate. Loolu nag xibaar la tukkee ci directeur général bu OFOR, xamle ci ngan gu mu doon amal te googu diwaan gu tedd ca Touba. Moom Alpha Bayla Guèye ne ñeent ci ay forage yu Daaru Muxti dinañu fonctionner ci kaw màggal gu tedd gi. Dañu koy déglu sax moom monsieur le directeur général bu OFOR Alpha Bayla Guèye ak Pape Mbaye Diaw.
Par rapport ak daaw, defar nañ ko bu baax ba telle sorte que ku fi ñëw, soo ñëwee biir Daaru Musti ci màggal bi nga xamante ne tey la, suba ak ginnaaw suba, foo munti nekk nga am na. Looloo tax def nañ.
Na saytu lépp luy produit buñ fa mën a jëfandikoo, waaye itam taxaw ngir lépp lu ñuy jëfandikoo mat fa sëkk.
Sport gi, Youssouf Bodian, maa ngi lay ziar Youssouf.
Delloo ziar Khadiassane.
Football bi la ñuy tàmbalee ak CAN ñi am lu yeggul 20 at di ko amal ca Égypte. Équipe bu Sénégal moom ma nga ca Caire démb ba tey.
Ismaïla la bàyyeekoo ginnaaw bi mu amalee kon demi-finale am te qualifié ci finale bi. Séance d'entraînement bu njëkk tey la, 3 fan kon moo dox suñu digganteeg finale bi samedi 17h suñu digganteeg Gambie lay doon. Match bi ñu koy amal ci stade international bu Caire. Ñaari sélection yi kon di ut ñoom seen raaya bu njëkk ci CAN U20. Ñu fàttali ni gaynde yu Sénégal dajoon nañu ak équipe bu Gambie ci final tournoi UFOA zone A ci septembre bi weesu ci Mauritanie. Sénégal mujjee gagné 1 bal ci 0. Capitaine am bi di Samba Diallo moo dugal benn but ci match boobu, moom sax moo nekkoon meilleur joueur tournoi boobule. Kon ay weer ci kanam ñaari équipe yi nañ dajawaat bi yoon ci final lii di Coupe d'Afrique des Nations moins de 20 ans. Jamono jooju kon ñi amagul 17 at ñoom it di waajal seen Coupe d'Afrique des Nations. Ba tax na kon Sénégal démb amaat beneen match xarito digganteem ak Cameroun. Gaynde yi am ci ndam 3 bal ci 2. Amara Diouf moo dugal ñetti but Sénégal, moom Génération Foot la nekk. Ñu waa Cameroun kon bi nekkoon ñaareelu match bi ñu doon jongante ak équipe bu Sénégal bi yoon ñu amee ko ci stade Lat Dior bu Thiès ci teewaayu Cheikh Anta Diop.
Gaynde yi wone footballu xarañte bu mat sëkk bi ñu mitanwee ba noppi. Foofee la ñu gis gaynde Sénégal indi benn xar kanam. Milieu terrain Sénégal bi Di Amary Diouf di football ci Génération Foot, moom mi de moo dugal ñetti bitu Sénégal yépp. Ginnaaw bi ñu fubalee 4 simili ci xaaj bu njëkk bi ci la jëkk a dugalee. Bi ñu mi-temps ba dellusiwaat, bi ñu fubalee 50 simili, mu dugalaat ñaareelu bit bi. Ñetteelu bit bi mi ngi ko dugal ci bi ñu fubalee 80 minute ak 4, jox ndam li nag Sénégal. Moom mi tey jii, moom mi de moom moo nekk tey jii staru équipe.
Lii lépp samay àndandoo ñoom ñoo tax ba ma mën a wane performance bu mag bi ma def tey.
Mais premier mi-temps métti woon na.
Waaw, métti woon na trop, naaj bi moo ñu sonaloon, mais après deuxième mi-temps retrouvé nañ lu ñu mën ba gagné match bi.
Voilà, seen objectif lan la ci CAN bi di ñëw?
Gagné Coupe d'Afrique bi comme ni ko sunu mag yi defee. U20 ñu ngi nii qualifié nañ final, U23 yi gagné nañ ko, équipe A bi tamit gagné nañ ko. Léegi ñun ñoo si des. Instant bi dañuy ànd ak pression bu mag ndax ñëpp a ko def.
Kii di seen entraîneur di Serigne Saliou Dia gis ne xale yi lim leen digaloon rek la ñu topp.
Waaw, c'est vrai que c'était pas évident parce que boo xoolee xale dañu joué samedi, même pas 72 heures, ñu joué waat tey ci chaleur boo xam presque yegg na 37 wala 38 degrés, donc c'était très compliqué. Donc Cameroun aussi nekk espace partenaire bu baax. C'est le lieu de féliciter fédération parce que adversaire yu mel ni vrai, c'est ça qu'on a besoin pour faire progresser les petits, parce que comme ni nga waxee, football cadet barewul fii. Donc defe naa bu ñu amee adversaire yi ba pare génn dans les tirs pour gagner leen, parce que c'était pas évident, dañu leen gagné keroog, il fallait ñoom ñu am réaction. On a réussi à les gagner, ça veut dire que ñun on a un mental boo xam ne vraiment dinañ yóbbu Coupe d'Afrique parce que genre match Coupe d'Afrique la.
3 bal ci 2 la Sénégal équipe U17 bi dóor waa Cameroun. Ci njeexital li, supporters yi ñëpp a bégoon wàcc ci suuf ak joueurs yi doon fecci ngir feete seen ndam li nga xamante ne am nañu ko ci kanamu Cameroun. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh. Kon ndam la Sénégal am démb ci kaw Cameroun, donte sax ñàkk nañu. Sélectionneur moom jàpp na ni kon gone mi lu ñu wone baax na. Moom Serge Mimpo lay wuyoo, ñu déglu ko ak Cheikh Anta Diop.
En fait, je pense que tout a presque bien marché.
Defe naa ni lépp baaxoon na bañ mujj jël but boobu. Daanaka nag erreur la, erreuru gardien bi la. Nee na nag naaj bi la moo tax man moom duma ko ci topp, waaye lu mu ci mënti doon, gone yi def nañ seen kéemtalaay kàttan, joxe nañ lépp te joué nañ ak équipe Sénégal bu mën li muy def, te dañoo confirmer li nga xam ni man yàgg naa ko xalaat ci ñoom, muy équipe Sénégal boo xam ni daal tey jii yaakaar naa ni bokk nañ ci favori CAN bi ñu jëm. Te mbégte laa am tey jii ñëw fii Sénégal jouer ak ñoom ak qualité de jeu biñ mën yépp, di yaakaar ni daal mbir yi dina am solo. Waaw, loolu lañ doon essayer, jouer ak équipe yoo xam ni am nañ qualité, am nañ niveau, te jàpp naa ni Sénégal ci la bokk, te gëm naa ni ci favori yi lañ bokk ci CAN bi.
Je crois qu'ils sont favoris, hein, parmi les favoris de la Coupe d'Afrique. Et nous, ça nous a fait vraiment plaisir de jouer contre elle.
Mamadou Omar Ba moo tekki kaddu Serge Mimpo di sélectionneur bu Cameroun. Sénégal ci match xaritoo bu njëkk bi moo daanoon Cameroun 1 bal ci 0 dimanche bi passé. Ñaari sélection yi dañuy waajal CAN moins de 17 ans yi, nañ ko amal diggante 29 avril ba le 19 mai ca Algérie.
Ca France, Europe plutôt, tugal ñuy eggale huitième finale retour Ligue des champions bu ngoonee.
Ñuy xaar bu baax a baax match bi dox diggante Bayern Munich ak Paris Saint-Germain, ndax ci aller bi doomu Allemagne yi ñoo gagné woon 1 bal ci 0 ca Parc des Princes. Ci match bi tamit ñuy xaar Sadio Mané, Sadio Mané mi nga xamante ne kon gaañu gaañu taxoon toog na lu mot 3 weer footballul. Beneen huitième de finale retour bi dina dox diggante Tottenham bu Pape Matar Sarr ak AC Milan bu Fodé Ballo-Touré, di ñaari doomu Sénégal. Italiens yi ñoo gagné woon ci aller bi 1 bal ci 0. Chelsea dëmb moom qualifié na ci quart de finale yi, dafa daan Borussia Dortmund 2 bal ci 0. Sterling ak Havertz ñoo dugal seen but. Jàppale ni ci match aller bi allemand yi di Dortmund ñoo gagné woon 1 bal ci 0. Kalidou Koulibaly moom joué na match bi yëpp ci défense bu Chelsea. Benfica moom it qualifié ci quart de finale yi. Doomu Portugal yi dañoo daan Club Bruges 5 bal ci 1. Benfica moo gagné woon ci aller bi 2 bal ci 0. Tey am na audience bi am ca tribunal arbitral du sport jëm ci wàllum joueur bi di Pape Gueye. Moom nag tey lañ koy door, nee nañ suba ci ngoon lay jeex ci jeudi bi. Pape Gueye di international sénégalais dina teewee kon audience boobule, moom mi nekk jamono yi ci FC Séville te Olympique de Marseille moo leen ko aal. Li tax kon ñuy atte yëf yi mu ngi dooree ci atum 2020. Jamono jooju nag Pape Gueye nekkoon Havre, dafa waroon dem fële ca Watford ca Angleterre, waaye fii mujjutu antu. Ci diggante bi mu daal di signé ca Olympique de Marseille, ba tax na kon club anglais bi moom daal di déposé ab recours ca FIFA, ba sax daanoon nañu Olympique de Marseille jamono jooju at boo xamante ni mënul recruter joueur. Pape Gueye moom ñu suspendre ko 4 weer, di suspension boo xamante ni xaw na koo yàqal ci Coupe d'Afrique des Nations bi mujj. Kon tey dinañu atte ngir xam kon fan la dëgg.
Féete foofule ca tribunal arbitral du sport.
Jërëjëf Youssouf ci yooyu leeral. Ñu ñëw ci làmb ji, discipline bu Ablaye Diop sopp la. Donte keroog am na fitna ca xeer yaag yooyu moog malal. Wane nañ fa dëgg ay fa nu mën ci wàllu athlétisme. Do bëre dóor boobu, waa Rëg-Rëg ñoom staffam tey jii dinañ janook taskatu xibaar yi.
Ca caaro yi lay xewee bu 10 heures jotee, ñuy waxtaanee kon coow li juddu ginnaaw combat bi dox digganteem ak Sa Thiès, te Sa Thiès daal di dugal kon ab recours ngir sàkku kon ñu jox ko victoire am, ndax jàpp na ni ci jàppante bu njëkk bi Reug Reug dafa def quatre appuis, te loolu méngoo ak kon chute. CNG bi moom sax tey la war a kon wax lan lay ban dogal lay jël kon ginnaaw recours boobule, ndax 2 fan la kon commission bi am ngir mën a jàngat recours bi. Ci wàllum boxe, championnat d'Afrique zone 2 dina door tey ci Ndakaaru, ca centre des expositions bu Diamniadio. Ñi ci bokk ay combattants yu bàyyi ko ci lu ëpp 10 réew yi nekk ci Afrique sowu jant. Boxeur Sénégal yi nag ñoo gagné woon titre bi ci kon compétition bi mujj ca Sierra Leone. Kon nañ jéem kon fexe ba conserver titre boobule, maanaam nekk meilleure équipe Afrique de l'Ouest ci wàllum boxe, Hadji Sall.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi ñi yëngu ci wàllu aada itam ñu ngi.